تهواها دار الحبيب قلوبنا تهواها.
هي طيبة طابت لطيب أصولها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. نحييكم تحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki pas-pas yi, gannaaw bi nu santatee Mawlaana tabaraka wa taala, julli ci sangam bu tedd boobu nga xam ni mooy seydil awwalina wa seydil axirin, di seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di baalu xaq ñëpp, te it tamit di baal ñëpp xaq, di ñaan Mawlaana tabaraka wa taala moom mi nga xam ni moo am jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, yàlla na nu ko Yàlla bokk dollee defal bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, noonu rek la ñuy def nuyu ñi nga xam ni tabaarakallahu ñoo ŋànk diine yi, diine ji nga xam ni macha allahu rabbuna fii ci réew mi, kilifa diine yi ñu nuyu leen, ziyaar leen, jox leen seen wàccuwaay, jiital sunu sëriñ, sëriñ Babacar Sy Mansour, ñaan Mawlaana tabaraka wa taala yal na Yàlla guddal fanam te yokk wéram. Waaye noonu rek la ñuy def dem Touba ziyaara kilifa gi sëriñ Muntaxa Mbàkke, ñaan sunu boroom yal na Yàlla yokku wéram bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Mbokk yi, xalifa généraux yi ci réew mi yépp, macha allahu rabbuna, ñi ngi leen di ñaanal fu xalifa mën a nekk rek ci réew mi, waaye di ñaanal ñi nga xam ni ñoo nekk ci hôpitaux yi, yal na Yàlla saafaraal leen, waaye di ñaanal ñi nga xam ni ñoo nekk ci kër yi di sooxaale, di ñaanal ñi caabi féete ginnaaw. Mu mel ni tabaarakallahu fii ci seen plateau spécial bi nga xam ni macha allahu rabbuna, plateau bu ñëpp doon xaar, muy spécial anniversaire lu Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh di borom le 14 septembre. Nga xam ni mbokk yi, septembre yaakaar naa ni bu taroo kenn ku ne sa xel dina nekkaat ci góor gi muy Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh. Fii ci Démocratie TV tey nag ñi ngi ànd ak sang yu tedd ci plateau spécial bi nga xam ni ñi ngi waxtaane kenn ci réew mi, koo xam ni yaakaar naa ni ba ilaa yawmi yubaasuun kenn du ko fàtte, te mooy Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Mooy yan?
Mooy wàllu doomu aadama.
Mooy wàllu doomu aadama.
Ak wàllu Yàlla wi nga xam ne moo war doomu aadama ci Yàlla.
Ak wàllu Yàlla wi war doomu aadama ci Yàlla.
Muy loo romb ci loo xam ne lii dana indi jaamaar loo yow Abdoul Aziz.
Ñu ne maanaam aji digle ne ko yow Abdou daal lépp loo romb loo xam ne jaamaar loog doomu aadama yi mën na caa sababoo.
Waxuma sax sa bokki Sénégal, waaye foo ko dégg te man ca dara.
Waxuñu sax bokk yi nga bokk dëkkal réewum Sénégal, waaye bitim réew moo ko dégg sax te mën ca dara.
Lu mu ci doon def ca sa kemtalaayal kattan la ca des bàyyi ko ci loxol Yàlla.
Mu mel ni Alxaaji Ibrahim, gannaaw bi la nuyoo, ziyaar la, jox la sa wàccuwaay, tey ñu am plateau spécial war a waxtaane kenn te mooy Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh. Kon Xaaj Ibrahim, du nu def lu dul jël kàddu gi jox la nga nuyu mbokk jullit yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak ci seen sant, di leen ziyaara, di leen ballu xaq, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal, di am mbégte lool, di kontaan tabaarakallahu xaaji Paap ci plateau bu yanji bi nga xamante ni tabaarakallahu Démocratie TV di télé bu am solo ci askan wi, di bay waaram ci wàllu diine, di ñaan Yàlla defal leen jàmm tabaarakallahu, mottali seen mission fépp fu ñu bëgg àgg ci diine, Yàlla na leen fa Yàlla àggal. Xaaji Paap, da nga wax góor gu Sénégal yépp doyloo, da nga wax góor goo xamante ni tabaarakallahu mission bi nga xamante ni waajuram Seydi Xaaji Malick Sy dénkoon na ko mu nekk troisième xalif général des Tidianes, tabaarakallahu matal na ko. Bés bi di 14 septembre dellu si, xel yépp daje jëm ci Seydi Xaaji sëñ Abdul Aziz Sy Dabakh tabaarakallahu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dugal ci àjjana yi gën a kawe, te am nañ ci yaakaar, ndax tabaarakallahu waxuma tariqa Tijaan, Waaye képp koo xamante ni rek yaa ngi yeewoo fii ci réew mi, bés bi bu dellu see sa xel dana dem ci moom. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla taas ñu ci barkeem, ci barke Sidina Muhammad. Xaaji Pap.
Tabarakallahu alxaaji Ibrahim, ñi ngi kontaan ci kàddu yi nga xam ni yëkkati nga ko jëmale ko ci góor gi di Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh. Da ngay yëg ni moom daal dafa roy jikko Sayyiduna Muhammad ba jóge fi, te yonent bi nag soo royee jikkoom doo defante.
إنما أرسل النبي محمد ليتم مكارم الأخلاق.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
إنما يا رسول الله يا أكرم الأكارم يا أفضل ورى سيدنا محمد.
Sallallahu alayhi wa sallam.
إنما أرسل النبي محمد ليتم مكارم الأخلاق.
Jërëjëf Seydina Alioune Badara, nga yëg ni kon yonent bi dañu koo yónni pour jikko yi ñu roy ko ci moom Seydina Muhammad, ndax waxoon na ni innama bu'istu mualliman, man dan maa yónni pour ma nekk seen professeur. Mu delluwaat ni bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, jikko yu tedd yi kat dan maa yónni pour ma mottali ko ci yéen. Alxaaji Ibrahim Jóob bu Ndar, Cheikhul Xaaji Malik yëkkati woon na ko jox ko Alaaji Ibrahim Jóob. Alaaji Ibrahim Jóob di boroom xam-xam bu Cheikhul Xaaji Malik wóolu woon ba joxoon ko Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh. Ma yëg ni Alaaji Ibrahim moomu kin ko tudde lan la tudde, turandoom moom lan la tudde. Kon tey sëriñ bi su ma la doon laaj lenn ci jaxasoo Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh ak góor gu tedd googu, nitu Yàlla boobu nga xam ni jàngal na ko muy Alaaji Ibrahim, Xaj Ibrahim sa turandoo su ma la ci doon laaj ak digganteeb góor gu tedd googu ba Alxaaji Tijaan Ñang, lan nga ma ciy wax Alaaji Ibrahim?
Ah, tabarakallahu xaaji Paap, da nga dugg ci fu am solo, muy diggante Serigne Ibrahim Diop bu Seydi Xaaji Malick, ndax tabarakallahu bokk na ci mag ñi Seydi Xaaji Malick njëkk wóolu, bokk na ci mag ñi nga xamante ni tabarakallahu ku fi boroom xam-xam nekk muqaddam Seydi Xaaji Malick jaar nga ci Serigne Ibrahim Diop. Mu nekkoon kàngam loo xamante ni tabarakallahu peegoon na fànnu xam-xam yépp, toogoon ca Ndar, Seydi Xaaji Malick teg ka fa. Looloo sabab tabarakallahu Seydi Xaaji Malick yëkkati Alaaji Abdul Aziz Sy mi nga xamante ni tabarakallahu da baax, moom la ñuy rendre hommage tey, teg ko ci loxo Serigne Birahim Diop, ndax xam na ni xam-xam ak dayo gi nekk ci Seydi Xaaji Malick def na ko ci Serigne Birahim Diop te wóolu na ko. Xaaji Pap, koo wóoluwul doo ko jox sa doom mu jàngal ko, koo wóoluwul doo ko jox sa doom mu yar ko. Looloo tax tabarakallahu sëñ Abdul Aziz Sy tabarakallahu amoon pédagogie boo xamante ni ci fiqh yéemoon na àdduna, foofu la ko jëlee. Yàlla boole ka ak suñu maam Alxaaji Tijaan Ñang tabarakallahu ñuy tafsir alquran, Alxaaji Abdu tabarakallahu di tajwid, góor gi tabarakallahu di fir alquran ji. Kon diggante boobu noonu la demee, ndax Sëriñ Birahim Diop macha allah bokkoon na ci ñi mu gënoon naw, muy Alaaji Abdul Aziz Sy ak maam Alxaaji Tijaan Ñang. Kon seen xam-xam tabarakallahu bokk na ci li ko gën a dëgëral Xaaji Paap, góor gu tedd googu di Sëriñ Birahim Diop. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla taax ñu seen barke, ndax tabarakallahu wax nga ko léegi muy Alaaji Abdul Aziz Sy tabarakallahu wax nga ni marqué na empreinte am. Xaaj Paap, nit dafa am lu ko Yàlla di ruse. Gis nga, dafa am fooy toll ci jaamu Yàlla, dafa am fooy toll ci ragal Yàlla. Boo fi jóge woon junni at, nit ñi danañ la rus, danañ la bàyyi xel.
Te lépp loo mos ubbi sa gémmiñ wax ko mu jëriñ doomu aadama yi. Te ku ne xam na ni Alaaji Abdul Aziz Sy tabarakallahu kàddoom ba fi may wax ak yow nii mi ngi defar réew mi. Tudd na ci assemblée. Amul lu mu bàyyiwul ci jamono bi nga xamante ni tabarakallahu waxuma Sénégal waaye fu dul Sénégal jaxasoo na. Te tabarakallahu la mu waxoon démb, xaaj Pap, nga jàng ak nga ñàkk jàng, soo ko déggee li muy njëkk def ci yow mooy ak dal. Xam nga lan la, xaaj Pap? Ragal Yàlla gi mu ragaloon Yàlla. Yàlla mënoo ko ragal nit ñi bañ laa wekk. Xaaj Pap, mënta nekk. Laaj Abdou dafa am cër woo xamante ni du fay ba ilaa yawmi yub'athun, du fi mos a jóge, ndax dafa jaamu suñu borom ba xëy dem. Moo tax fu ñu jàqe, muy politiciens yi, muy nitu àdduna yi, képp koo xamante ne dégg nga ay kàddoom, maanaam foog nga am loo yëg ci sa xol. Danaa faral dégg nga koy wax, danaay dégg nga naan sëñ Abdul Aziz suuluñu ko ci armeel yi, mi ngi ci xolu nit ñi ak a wér. Kon loolu xaaj Pape tabarakallahu jagle suñu borom la. Kon mënuñu def lu du bés bii di ko ñaanal Yàlla, di fàttaliku tabarakallahu njàngalem, ndax réew mii di Sénégal bu ñu demee ba am jàmm, àdduna lu mu yëngu-yëngu ñu dal nekkaat ci jàmm, mag ñu baax ñoo ñu tax. Kon Yàlla nañu la Yàlla fayal Seydi Sëñ Abdul Aziz, Yàlla tax ñu ci barkeem, ci barke wajum Seydi Xaaji Malik, ci barkeem sallallahu alayhi wa sallam.
Tabarakallahu xaaj Birahim, dégg nañu témoignage yi nga xam ni moom nga def ci góor gi Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh. Nga yëg ni kon Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh kat dundam yëpp, mbokk yi, sunu ci amee ak jàngat dañuy yëg ni ku defar woon la ci jikko. Te jikko nag mooy doomu aadama. Waaw, jikko mooy doomu aadama. Makaarimul axlaax filig amoo ko, koo jaxasoo na nga yëg ni mën nga koo lor. Te Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh nag ci defaru jikkoom ci la jaxasoog ñépp te musta lor kenn. Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh ñi nga xam ni sax ay xayawaan lañu, rab yi sax da leen a fonkoon. Ndeysaan góor gi mës na nettali ni bis dañuy voyager, Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh jékki-jékki ni chauffeur bi droitel ci pegg tali bi mu taxaw. Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh wàcc for benn doomu golo gu ndaw yéegalaat ko ci oto bi, ni chauffeur bi wàññeekul. Chauffeur bi wàññeeku, chauffeur bi di daw ay kilomètres, di daw ay kilomètres ba ci digg àll bu lëndëm. Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh ni chauffeur bi taxawal, mu taxaw, mu wàcce golo gi teg ko ci benn taatu garab, duggaat ci oto bi ni chauffeur bi demal. Ñu dem ba ci yàgg muy waxtaan ak chauffeur bi ni ko xam naa ni di nga jaaxle, waaye bul jaaxle, golo googu de mi ngi doon wër way juram gisu ko. Man Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh ma yëg ni way juram la doon wër te gisu ko, ma fexe ba yóbbul ko ci way juram. La ko royee. Wallahu arsalahu.
Ya akramal akarimi ya afdalal wara, yonent bi Mooy rahmatu kulli xalqi min muminihim wa kafirihim.
sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Zalla fi mahbatihim. Ya rasulallahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy xayru rasulin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xaatimin imaamu wa shafiun yawman tawal anaam.
Macha allah. Kon lan nga ciy jàngee mooy Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh yërmandeem, yërmandeem, yërmandeem dafa yaatu. Bis dégg naa feebar na, bi mu tëddee ci lalu hôpitaux yi, mu jékki-jékki yeewu ci nelaw ni Pape Maodo lu ma dal? Mu ni ko bàyyi da ngaa feebar, ñu indi la hôpital. Mu ni ko doom, yëg ngeen ni man sama feebar li may faj du dara lu dul saa waaj. Ci la ni Pape Maodo woon leen ma Abdoul Aziz Mbaye Mu ñëw taggal ma yonent bi. Alaaji Abdu nee na léeg-léeg Yàlla neexal ko ci alquran naan ko taaha ma anzalna alayka alqurana li tashqee ila tazkiratan liman yaxshee xubbu taaha.
Lil muznibina najaatun.
Déggal Alaaji Abdu, najaatun lil muslibiina. Boo bëggee firi mi rafet da nga koy xaddam, da nga naan najaatun lil muslibiina. Alaaji Abdu nee na nit lu mu bon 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 bon, benn sauvetage moo nekk ci àdduna, benn sauvetage bi nga xam ni tabaarakallahu moom la Yàlla indil jaam yi, muy sauver jaam yi. Alaaji Abdu ni xubbu taaha, bëgg yunt Yàlla Muhammad, najaatun sécurité la. Alaaji Abdu ci ñan? Mu ne lil muslibiina, ñel defkatu bàkkaar yi. Nee na bàkkaar lu mu bëri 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 bëri, boo bëggee yunt Yàlla Muhammad day dem ba bàkkaar dootoo ko dese ngir bëgg rasuuli léegi.
Maa du ne xubbu taa najaatun lil muznibina.
Kon Alaaji Abdu nee na bàkkaar yi lu mu bëri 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 bëri, fexeel ba bëgg yonent bi. Boo bëggee yonent bi, bu yàggee Yàlla di la raxas ngay set ndànk-ndànk, di la raxas ngay set ndànk-ndànk ba dootoo dese benn bàkkaar. Alaaji Abdu ne kon li ma am, li ma ko may mooy xubbu taaha, bëgg yonent Yàlla Muhammad.
Xubbu taaha najaatun lil muznibina wa amaanun min qawli yawma liqaa.
Yëg nga ne Alaaji Ibrahim, sa maam Cheikh Alhaaji Abdu xasiida bi moo ko bind ci yonent bi, te xasiida yi mu bind ci yonent bi yaatu na. Waaye Alaaji Abdu nee na wa amaanun, yëg nga ni sécurité la. Xoola, sécurité la. Alaaji Abdu nee na balaa ngaa xam ni bëgg yonent bi wóor, ëllëg yowmal xiyaam Yàlla dekkal jaam yi. Alaaji Abdu ne wa amaanun min hawli yowma liqaa'i. Xam nga min hawli yowma liqaa'i mooy ban bis? Mooy bis bi nga xam ni ñëppay tiit, bis bi nga xam ni ñëppay jaaxle, bis ba nga xam ni kenn du ànd ak sagoom, loo am maîtrise maîtrise dootoo mën a amati maîtrise. Alaaji Abdu nee na bis boobu daal, yëg nga ni yow sama xarit Xaaj Birahim, li la ciy mën a dimbali mooy nga fexe ba sa xol nga def ci Seyduna Muhammad.
Tabaarakallahu xaaji Paap, comme niñ ko tuddee léegi rek, diggante Seydi Xaaji Malick ak suñu maam Cheikhul Xaadim Rasoul, ñu gis ni diggante bi xaaji Paap, tabaarakallahu, lépp rafetoon. Kon Alaaji Abdou dundam yépp moo doon boole këru kilifa diine yi, loolu la fi nekke woon ba xëy jóge fi. Njabootam tabaarakallahu loolu la ñu rafetal ba suñu joon Yàlla tey. Kon xaaji Paap, ku dem tey Touba nga gis tabaarakallahu cër bañ fay jox njabootu Seydi Xaaji Malick, kooku tabaarakallahu mag ñi ñoo ko fi liggéey bàyyi ka fi. Kon dara du mos ñaaw ba ilaa yawmi baafuun. Kon li ñuy def rek mooy xaaji Paap, tabaarakallahu, kontaan ci plateau bi, di sant Yàlla bu baax, Yàlla mi ñu may ñu toog ci jataay bi di fàttaliku jëmm jooju di Seydi Xaaji Sëñ Abdul Aziz Sy, tabaarakallahu, di kenn ci njaboot Seydi Xaaji Malick, di ñaan Yàlla taas ñu ci barkeem, ci barke Seydina Muhammad.
Tabaarakallahu xaaj Birahim, amati nañu mbégte, kontaanati nañu ci góor gi nga xam ne tabaarakallahu ñu ngi koy fàttaliku ba tey, ñu ngi koy jooy te noppeegunu, muy Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh. Dundam gi nga xam ni moom la dund mu riche, daan na wax ni Tuubaa, Tiwaawan, Jaamal, Ñaseen, Laayeen, ñoom ñëpp tabaarakallahu benn bopp lañu. Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh ni yow mi nga xam ni yaay weddi, na nga yëg ni ñoom ñëpp benn bopp lañu, te ku mu ci rek teralal. Kon nga yëg ni Alaaji Abdou daal relation am ak ñëpp rafetaloon na ko. Waxuma tarixa yi, mais ñi nga xam ni bokkuñoo ak ñoom diine sax, Alaaji Abdou daan na maslaa ak ñoom. Kon kooku tabarakallahu bàyyi woon na xel société bi, ñi nga xam ne tabarakallahu ay mbindeefu Yàlla lañu. Waxuma tarixa, waxuma tarixa de, waaye Alaaji Abdou ñi mu bokkalu tarixa sax tabarakallahu bàyyi woon na leen xel. Ndeysaan maa ngi fàttaliku benn gàmmu Tiwaawan, ndeysaan ca ñaanam gu réy ga, Alaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh ñu dëgmal gàmm, mu ni maa ngi ñaan Yàlla bu oto paan, Yàlla bu oto paan, mécanicien yi maa ngi ñaan daal yéen ñi nga xam ne yéenay réparé, Yàlla bu oto paan, waaye maa ngi ñaan sax mboolem koo xam ne vélo nga yor di tookam tookami, Yàlla sax bu pneu peer. Nga yëg ni ndeysaan vulgarisateur yi naan ah Alaaji Abdou de ren ñaanam gee tax pompé wunu benn pneu ak mbaaxam rek moom Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh. Kon Haj Birahim, mu mel ni li nu amoon ci waxtu tabaarakallahu waxtu bi tënku nanu. Kon ñi ngi ñaan Mawlaana tabaraka wa taala Alaaji Badara, xanaa dañuy ñëw ci sëriñ bi rek mu tàggoo, su tàggoo ba noppi insha allahu rabbuna nga am Loo tàggoo ci góor gu tedd gi muy Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh? Kon sëñ bi, ñi ngi lay jox kàddu gi, lan ngay tàggoo?
Ah, macha Allah, xaaji Pape, tabaarakallahu, tey kenn ku nekk fa nga nekk sa xel dem na ci Alaaji Abdul Aziz Sy, di wax rek ni tabaarakallahu lu ñu mën ci ñaanal ko ci bés bi ak waxtu wi nañ ko def, ndax képp ku ko ñaanal rek sa bopp nga ñaanal. Kon Yàlla nañ fi Yàlla defal tawfeex, ñu yàgg di leen ñaanal ci barke Sidna Muhammad. Di kontaan tabaarakallahu ci plateau bi fii ci Démocratie TV, di gërëm xaaji Tafa mi nga xamante ni tabaarakallahu ku ne xam na taxawaayam ci diine, ku ne xam na taxawaayam ci këru diine yi. Kon liggéey bii nga xamante ni tabaarakallahu Yàlla dénk na ko, lépp lum ci namm, lépp lum ci bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm tam tabaarakallahu liggéeykat yi, techniciens yi, macha Allah, Yàlla na Yàlla mottali yéen yi ci barke Sidna Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Tabaarakallahu, kon mbokk yi, mi ngi noonu seen plateau spécial fii ci Démocratie TV. Tey ñu ànd koog sang yu tedd Alxaaji Ibrahim, di ñaan Mawlaana tabaraka wa taala yal na Yàlla guddal fanam te yokk wéram, ndax mooy responsable moral nuuru nabiyuna sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni Seydina Alioune Badara, waxtu wi tabaarakallahu ku ne xam na ni xoj nanu, te ku ne xam na ni góor gi Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh kenn du doyal ci moom. Kooku tabaarakallahu lu sakkan la, lu sakkan la ngir dundam ni mu partagé. Kon yaakaar naa ni lu dul jeex nag, ah, loo ca am nga doyloo ko rek, mu daal lay doy sëkk. Xaj Badara, lan ngay tàggatoo?
Waaw Oustaz, ñu ngi lay ziare di rafetlu émission bi. Dañuy wax ni sax émission bi daa am lu ci feeñ. Yàlla dafa def ñu njaboot ko am Rasul, waaye bis bi tombeeg di dëgmal safar, muy wanewaat boole googu ma ak nekkee woon. Kon dañuy am mbégte di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla dolli leeram, Yàlla taas ñu ci barkeem. Ñu ngi nuyu mbokki internet yu Démocratie TV, di ci jiital Hadj Moustapha Touré, ñaanal ko Yàlla mu yokk yëkkati ko ba yokk ko barkeem sallallahu alayhi wa sallam, ak ñëpp ñoo xam ne rek ñi ngi ci kër gi, ngeen di nuyu di leen ñaanal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Tabarakallahu, fii ci Démocratie TV seen spécial plateau Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh, ñi ngi ñaanal tabarakallahu techniciens yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, réalisateurs yi, yal na Yàlla barkeel leen. Nuy DG borom kër gi, tabarakallahu, ñaan suñu borom yal na Yàlla dolli ko jàmm bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, ilal liqa marratan uxra.
Kon nag lépp loo xam ne dégg naa ko ci Sénégal mu di jaamaarloo.
Mu ne kon nag lépp lu mu dégg ci réew mi ñuy wax Sénégal mu di jaamaarloo.
Muy takk-takk doon tele benn guuxu ndox la moo doon sawee sama bakkan, war naa ko sotti ci xalwa.
Nee na muy takk-takk loo xam ne su fayul di musiba, donte guuxub ndox la yore boo xam ne su ko wonaa suwul maanaam loru moom daal na ko xëpp ca xalwa rek ndax mu fay jàmmaam.
هي طيبة طابت لطيب أصولها.